Ñoo ngi lay nuyu di la ziar. Ñu ngi daje yow fii ci yoon wi. Mu mel ni xayra nga jógee côté jumaa ji. Kilifa nga ci dëkk bi en tant que sëtu Serigne Touba, waaye kilifa nga it ci réew mi ci ndomba tànk bi nga xam ne ndomba tànk député la. Mu mel ni am na jàngoro joo xam ne nuyoo na ci réew mi ba mu dooree ci réew yi mu jaar ba ak suñu réew. Ndax mën nga ñu defal ay jàngat ci jëmmi jàngoro jooju ak matuwaay yi nga xam ne jël nañ ko ci, ndax jàpp nga ne yow doy na la wala am na lu des?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Tey laa ñëw Touba tey ci bëccëg gi. Bi ma nekkee ba nga xamante ni comme ni ma ko defee woon Dakar, couvre-feu bi am na yoon def na bu guddi jotee ma dox ndànk xool est-ce que li nga xamante ni moom lañ wax ñi ngi koy appliqué ak yan moo si ay rëq-rëq ak yan moo si jafe-jafe yi, surtout que suñu mbokk takk der yi nga xamante ñoo nekk ci terrain bi, waxtaan ak ñoom, gën leen a ñaaxaat, gën leen a saafonte ak ñoom pour que ñu gën a continuer, gën a góorgóorlu, xam ne seen réew la ñu taxawal. Loolu moo waral def naa ko Dakar aussi. Bu mu ñëwee fi ma dëkk, am naa sañ-sañu aussi tamit, yoon may na ma ma def ko, ndax comme couvre-feu bi ñun député yi bokkuñu si. Jaaru na rek léeg-léeg nga génn, ña nga xam ñoo nekk ci biir te respecté wuñ ko, nga wax leen nan ko respecté. Ñi nga xam ne ñoo nekk si terrain bi di sàmm loolu ngir muy loi bi nga xamante ni moom ku ne xam si constitution bi la nekk, tey ñu jël ko, nga xamante ni ku ne xam na ne réew mi bu tolloo fenn fii, yaakaar naa ni war nañ koo mën a jël, ndax 1969 jëloon nañ ko. Kon jàpp naa ni ak 88 buñ ko jëlee tey pour aar nit ñi ak askan wi, yaakaar naa ni ngir seen wér-gu-yaram ñun ñëpp dañuy maas lu rafet loolu. Jàngoro ji nag, ni nga ko waxee noonu la. Jàngoro ji ñun bi muy doog a tàmbali ak segu si réew mi, ci la ñu yëkkati woon suñu kàddu, wax ni li nga xamante ni mooy bëgg a dugg si réew mi, bu ñu wut ay jàng ay saafara yoo xamante ni fi ñuy tàmbalee mooy rassemblement yi, dana ëpp ay loxo. Yaakaar naa ñu bari déglu nu woon, mais tey ku ne xam na ni foofu ma doon waxe tey dem nañ sax ba jéggi loolu, ndax bu ñu demee tey ba tëj jumaa yi, tey jii rassemblement yi, def coup de feu, def état d'urgence, yaakaar naa ni bu fekkoon teeloon nañu def loolu, fi ñu àgg nii duñ fa àgg. Waaye nag loo gis lu nekk rek ab jàngale lay doon. Léegi nag la nga xam moom lay gën a ñaax mooy gis nga bu ñu respectul couvre-feu bi nii ak état d'urgence bi, dañ mujj yàgg dem ba nga xamante ni nit ñi dañ leen tëj seen kër lu toll si 3 semaines yoo xamante ni du ñu génn.
Confinement.
Confinement lay doon. Kon il faut que ñu xam ni jàngoro ji dafa garaaw garaaw goo xamante ni waxuma la li muy rey si doomu aadama, mais ak santé bi, waxuma la aussi tamit lu muy yàq si économique. Ñun ñëpp ñoo si war a jóg pour xeex si ba nga xam ne jàngoro dañu fi jógee balaa koor gi jeex. Ñun ñoo ko fa mën a jëlee, ndax jàngoro ji du fekki nit ñi, nit ñi ñooy dox fekk jàngoro jooju noonu. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom laay ku ne xam na ni aussi président de la République ñu doon recevoir semaine bi yëpp pour que ñu waxtaan ak moom.
Matuwaay yi, waaw.
Loi bi jot na si Assemblée nationale, lundi lañ si tàmbali liggéey, incha Allah mercredi la ñuy def commission, avant vendredi prochain la ñuy def plénière, pour que li nga xamante ni xam na ni buñ ko wotee la muy intérêt mi, ñu woteel ko pour que mën a doxal ci 3 mois yi nga xam ne mën na ko. Li nga xam moo jëm si couvre-feu bi nag, ñëpp xam ni jeexagul, ndax ñun Yàlla may nañu sañ-sañ boo xamante dañ ko fas yéene yokk 3 weer yoo xamante ni couvre-feu bi day am.
Couvre-feu day am.
Day continuer 3 mois yoo xamante ni Assemblée nationale dana jël ay matuwaay yoo xam dañ yokk couvre-feu bi. Bu ñu ko deful nag, bu fekkente ñu nag defuñu loolu, après ñu doog a def confinement total boo xamante ni danañ ko jox maanaam assemblée yi, danañ ko jox nguur gi pour que ñu mën a res si kër yi, seen kër, 3 fan yoo 3 semaines yoo xam ne du ñu génn ngir jàngoro ji mën a dañ. Loolu mooy xeex bi, ndax loo xam ne amul garab, amul piqûre, amul dara. Piqûre am mooy di raxasee loxo ba mu set, di takk masque ba pare, yor anti gel bi, koo gis nga nuyu ko, boo ko nuyoo bu mën a bañ a nuyoo, te aussi tamit ngay diwli sa loxo, di raxasu saabu. Loolu mooy li nga xam moo ko mën a dindi. Kenn ku nekk si loolu lay woo. Aussi tamit ñu xam ne daal yëf yi ñun ñëpp ñoo ko war a maase combattre, ndax guerre la, guerre nag boo xamante ni général mooy Macky Sall, ñun ay soldats yi ñu ngi ci ginnaaw pour combattre réew mi. Pour loolu
Léegi xaalis bi nga xam ne dañ ko génne ngir jëmale ko ci xeex bi, ma jàppale ko askan wi wala yenn entreprise yi, loolu ban xalaat nga ci am?
Waaw, li ma si xalaat mooy lu ñu si war a waxtaan lay doon, ndax 1000 milliards lañ wax aussi ak 69 milliards. Mais loo gisul nekk am na nu nga ko war a doxalee, ndax man jàpp naa ne bu ñu dee jël maanaam 69 milliards pour di ko jënd alimentation, loolu day yokk aussi mbooloo, ndax mbooloo ban koy jox dañuy dajawaat. Même dem na si ba nga xamante ni li nga xamante ni mooy autorisation yi ñuy joxe sax, préfecture ak sous-préfet yi sax, mbooloo ma nga fa daje pour di ko laaj. Il faut ñu organiser ko pour mbooloo bañ a daje. 1000 milliards yooyu noonu bu ñu ko wotee, mais am nañ sañ-sañu càmbar xool fa la ñuy dugal 1000 milliards yooyu noonu. Mais li am solo rek mooy jàpp naa ni président Macky Sall bu nee léegi soxla na 1000 milliards si bis bi nga xam ñoo ko wote woon pour que ñu jéem a xool nun jàppale askan wi. Le premier chose mooy nañ jéem a fexe ba nga xamante ne askan wi dana leen teggal fayu ndox, fayu location ak fayu courant. Bu leen ko tegalee 3 mois yi, bon, li des ñu jàppale si dund, bon, day yomb.
Mais gis nañu ay ñoo xam ne dañ naan xañ na ay responsable lañ ci wàllu politique wala yu mel noonu, ñu ngi dem di laaj ay autorisation Te doo xam daal lu war a mën a tax, ndax loolu yàlla na.
Waaw, loolu ay affaire caaxaan la, ndax responsable politique moom ñëpp ñoo yem, ay citoyen ordinaire la, ñoo amuñu sañ-sañ naan dañuy dem di laaj gi wala ko quoi. Dafa am loo xamante ni loi moo ñu ko tënkal. Article wax ni ñii ñi am nañ sañ-sañ, muy député yi am nañ sañ-sañ, ministre am nañ sañ-sañ, secrétaire d'État am nañ sañ-sañ, gouverneur et préfet am nañ sañ-sañ. Mais fekkee da nga nekk responsable politique, nga bëgg a dem sukkandiku laaj ko si loo xamante dañ la koy jox, kooku teguñu ko fenn. Ndax day jàpp ni bu yàgg sax jàpp bañ ko def mooy li gën. Ndax am na si jot, am na si ñoo xamante ni fi may wax yow ñu ngi koy am di dox, mais duñu dara, parce que maanaam mooy dañoo bokk si APR tax ñu jox leen ko. Kon il faut que ministre de l'Intérieur joxewaat ay kii yu wér yoo xamante ne ay ñëpp ay citoyen lan, ñu ko war a am nan ko am, ñu ko wërta am xam ne waruñu ko am, ñu dem toog seen kër comme tout le monde.
Waa Touba jàppoon nañu ne toogloo leen du yomb. Yow lan nga leen di wax waa askanu Touba bi?
Waaw, dama leen di gën a ñaax rek, ndax xam nga nit ki loo war a dox ci suba 6 heures ba 7 heures si ngoon war nga koo mën a dox. Guddi gi yaakaar naa ni nit ñi dañu war a toog seen kër, te Touba ak Sénégal si Sénégal la bokk. Touba ak citoyen ñoo fi nekk. État bi république la, Sénégal la tudd. Kon jàpp naa ne ñi nekk fii ak ñi nekk fee ñoo bokk yam, mooy nit ñëpp nañu maase toog seen kër ni ko loi santaane. Bu ñu ko deful tamit, nguur gi si moom dana jàmmaloon ñoom, te su boobaa yaakaar naa ne du nekk lu gën. Kon lii ñu def nii kontaan naa si, xanaa rek di gën a ñaax ñeneen ñi muy jëm si mbirum pour yeeg yenn pharmacien yi. Pharmacien boo xam amul autorisation ak pour yi nañu tëj comme tout le monde, ndax bu ñu ubbee yeneen yi ak bitig yi jàpp ne dañu war a ubbi, kooku tamit teguñu ko fenn. Xale yi nekk si buntu koñ yi tamit nañu dugg seen kër yi, ndax aussi loolu am na si yoo xamante ni ci éducation la, mooy parents yi ñoo war a wax xale yi ñëw leen toog si biir kër gi, bàyyi buntu kër gi. Kon yooyu yëpp aussi tamit il faut que ñu mën a xamaa daal ni yëf yi moom metti na, waaye lu metti metti tamit wér-gu-yaram moom moo ñu gënal loolu li nga xamante ne mooy coono yi nga xam moom lañ jànkuwante.
Jërëjëf sëñ Abdou
Bara, jërëjëf, merci. En tout cas ñu ngi leen rafetlu seen taxawaay, ndax li ngeen def lu am solo la. Guddi gi ñëpp tëdd, ngeen jóg maanaam di xool li nga xam moom ngeen war a gis, nga xamante ne lu baax la ngeen yokk ko, li nga xam ne dëng na ngeen mën ko tasaare ba nit ñi xam ko, di sensibiliser askan wi. Si loolu lañ leen di xaar yéen waa presse bi. En tout cas ñu ngi leen sant baax di leen gërëm. Merci, jërë ngeen jëf, merci. Ok, merci beaucoup.